Man d'accord ma ci, ndax bu dee feebar moo ko tëjoon, feebar bi day mel ne tey gën a law. Kon nag pour France tëjee na, moom warul tëji, dafa waroon gën a tëj ba feebar bi génn. Ndax boo nee lii moo tax ñu tëj te affaire li ko dindi woon, li ko tëjoon deñul, day gën a yokk. Man sama gis-gis, barewuma xam-xam ndax man jàngoom, waaye bu doon man du ko tëj, day gën a confirmer pour feebar bi génn. Ndax bu génne rek liggéey du wees, waaye bu ko tëjee léegi loolu amul sens. Tëj bi amul sens. Tëj bi feebar bi génn fii, ñu keex ak moom, ñu def masque yi, ñu def teraanga loo xam ne génn Sénégal yëpp moo gën a nekk fi di ay tëj. Day gën a law rek. Am na région boo xam ne amaguñu ko, bu ko tëjee beneen yoon mu tëjaat région yi yëpp dañu ko am. Ay àll bi, man àll bi la dëkk boobu, buñ ko amee du ko génn. Ndax boo feebar sax amul ko faj, amul dispensaire, amul hôpital, amul dara. Loolu amul sens, amul sens sa réew mi.
Yow da ngaa jàpp ni moom France, waa France lay copier, lay toppandoo.
Ah, France moo tëj barki démb rek, moom moo tëj. Day mel na France rek lay ànd. Kon France moo ko yor. Day mel na Sénégal amagul indépendance ba léegi. Ndax France tane na, fii tanewul. Ndax depuis démb ba léegi lu yokk ko sa commune 19 bi musuñu ko am. Bu ngeen a yokk rek, kon waruñu ko tëj. Bu dee feebar yi ñu woon ta tëj, ndax gaa yi ñu nga fi politique, politique boo ñuy tëjee yow ko tëj, day mel na yow politique nga doon def. Man loolu la mooy sama gis-gis.
Jàngat bi ñu ci am de mooy bi Sénégal yëpp am rek, comme Sénégalais yi sonal nañu tamit, affaire bi xamuñu kañ la jëm, dañuy mujj obligé bàyyi nit ñi dellu seen activité rek. Waaw, parce que daf jàngat boobu daal laa ci am, rafetlu naa ko trop, parce que wax dëgg Yàlla sonal nañ trop, waaw.
Mais virus bi ma ngi fi ba tey, bul fàtte loolu.
Waaw, effectivement virus bi mi ngi fi moom. Virus bi moom ba léegi mënu kenn mënul ne nekku, parce que ba léegi kaa yaa ngi gën a yokk tamit. Voilà.
Kon est-ce que du loolu du beneen risque encore boo xamante ni teguwaat na suñ kaw?
Ah, mais lépp suñ kaw la tegu rek, dara wàccu ni ci nag moom, wax dëgg Yàlla. Lépp suñ kaw la tegu moom. Mais nag en tout cas dañ koy jéem a seere rek, kenn ku ne daal instant bi yaa nekk sa mise bopp moom. Waaw, mesures yi ñu jël daal nga jël ko rek.
D'accord, mais gisoo ni aussi heure bi mu yóbbu 21 heures, gisoo ni amatul sens? Parce que à partir de suba gi ba 21 heures, nit ñi li ñu war a def yëpp ñoo ngi koy def, fi ñu war a dem yëpp ña ngi fay dem. Donc est-ce que gisoo woon mu dindi ko carrément rek?
Ah, mais dindi gi carrément, est-ce que tamit parce que nit ñi boo leen mayee liberté tamit, affaire day gën a yokk rek. Daanaka tamit comme ni ñu def nii, bu tolloo fii nii heure bi nii, loolu rek moo tax. Mais comme day romb na fii bu yàgg a yàgg. Man moom vraiment rafetlu naa ko moom, waaw.
Marché yi aussi tamit ñu tijjiwaat ko ak jumaa yi, yow loolu aussi ban jàngat nga si am?
Waaw, mais loolu dafa war a mën a nekk. Xam nga nit ñi bu ñu lekkut moom, nit ñi foog ñu lekk tamit. Kon marché foog ñu ubbi ko, ay commerçant ñoo fi nekk. Voilà, kon foog ñu ubbi marché.
Mais masque yi mu wax ni aussi da koy yóbbu si jumaa yi, est-ce que nombre boobu noonu dina mate jumaa yi nekk Sénégal yëpp?
Waaw, mais xam nga nit ki foog ñu am organisation. Organisation moom lépp lu ko amul baaxul moom. Foog ñu organiser yu tamit. Parce que masque tamit, comme mesures yi mu jël nii, jumaa ju nekk bu dee 12 personnes, 13 personnes, loolu dañ ci war a ànd ñun ñëpp tamit.
Kii bi de démb bi kontaan nañ ci moom, affaire bi mu jël noonu, mesure bi mu jël démb, kontaan nañ ci, bëgg nañ ci lool, muy jàkk yeeg marché yeeg yooyu noonu. Loolu daa nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la. Yaa ngi dégg, ay doomu aadama moom boo leen yoree moom, il faut nga jox leen lekk ak naan, il faut jaamu Yàlla moom, il faut ñu def. Yaa ngi dégg, Yàlla bu ñuy bind jaamu Yàlla taxu ñu ñëw fi. Yaa ngi dégg, kon bu ko defee itam lu war la quoi, ñu ngi koy rafetlu. Waaye li kii nan mesure bi mu jël nii daal nan ko fonkal, muy masque yi ak raxasu ak bu ñuy dugg ci jàkkee, jumaa ak marché yëpp, lépp lépp loo xamante ne lu docteur digle rek ñu def ko. Yaa ngi dégg, aar suñu bopp. Ndax Macky Sall li mu wax nii yëpp pour ñun la, nekkul pour moom.
D'accord.
Yaa ngi dégg, waaw, te rafetlu nañ ko trop.
Mais heure bi nga xamante ne wàcce yéegalaat na ko, xaw ma da ko wàcce, xaw ma da ko tolloole sax laa mën a wax. Yow loolu est-ce que jàppoo ni mu dindi woon ko moo gën? Parce que 21 heures moom boo fa xasee ba yegg, apparemment journée bi li nga ci waroon def yëpp def nga ko, fi nga waroon dugg yëpp dugg nga ko.
Waaw kay, loolu itam 21 heures itam mu dindi woon ko moo gën. Man sama jàpp, sama bëgg-bëgg, sama kii, sama xalaat am, jàpp naa ne fi mu toll nii bëccëg gi boo xëyee si 5 heures ba 21 heures, jàpp naa ne loolu moo ëpp li des. Yaa ngi dégg, lépp lépp mboolem ndaje bu ne am na fi, te 21 heures gi jàpp naa ne amul sens. Yaa ngi dégg, jàpp naa ne fekkee wàllante wàllante bëccëg gi moo ëpp. Yaa ngi dégg, bëccëg moo ëpp guddi gi, te 21 heures gi mu dindi woon ko moo gën. Ñu fonk li mu wax. Am tey jii bu ñu tëddee 21 heures, bu ñu xëyee dañu dajewaat. Tey jii man sama kër ma xëyee am na ñoo ma bokkal, muy xëy ma xëy liggéey, keneen xëy liggéey, keneen xëy liggéey, ñu xëy dajewaat. Xam nga loolu itam dëgg la, xam nga dafa xaw a doy waar.
Xaw a doy waar.
Loolu moo tam loolu daal man gisuma ci njëriñ quoi. Te la depuis ban ko defee ba tey affaire day yokk.
Day yokk.
Waaw, Mu njëkk dana ay 7 cas, ay 6, ay 8, léegi ñu ngi am ay 60, ay 80, ba ay démb ay 160 nangam démb, xam nga. Kon dindi woon ko rek moo man de moo gënaloon quoi.
Juma bi waruñu ko doon tëj ndax juma marché moo ko ëpp nit. Boo xoolee marché Castor bi bari na nit, Thiaroye aussi noonu la, Colobane aussi noonu la. Boo demee daral fora Sotiba buñ jaayee nag lu ëpp junni junni nit moo fi nekk. Waaye moom day tëj juma yi, loolu amul sens. Julli warul tëj juma. Boo jaaxalee mooy julli da nga delloo si Yàlla, mooy njaqka néeg Yàlla yi, mooy njaqka yi. Boo seelee ma njaqka yi mu ngi tëj, marché yi léegi gën a bari nit, oto yi muy gën a bari nit, mbedd yi gën a bari nit, loolu amul sens, loolu amul sens de, waaw.
D'accord, yow ban message nga fay?
Message kay léegi man doon sama saak day lu mel ni lii moom passé na, kenn mënu ko delluwaat, waaye bu amaatee daf ko war a jaar si sénégalais ba duñ ko jaaree si français yi.